Histoire bii nag mi ngi doxoon ci diggante ñaari xarit yu tuddoon Astu ak Sophie. Ñoom ñaar nag, depuis bañ nekkee xale ba léegi ñooy ànd, dañoo bëggante woon lool. Waa dëkk bi yépp tamit seedeel leen seen xaritoo. Ñoom ñaar nag dañoo mënoon fecc lool, Yàlla daf leen ci mayoon bu baax a baax, ñu bëggoon ko lool tamit. Waaye benn bis borom dëkk bi dafa yëgle ne day organiser benn festival bu rëy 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 rëy, waaye day organiser balay festival bi benn concours fecc bu rëy boo xam ne ku ko gaña yow yaay feccal buur bi ak ay invité am jouru festival bi. Loolu nag nekk ndam lu rëy rëy rëy, ndax feccal buur bi ak ay invité am ndam lu rëy la, ndax invité buur bi lu ci ëpp ay ñu riche lañu doon, ndax ay buur lay doon ak ay prince, te ñu si bëri dañuy profité ci occasion boobu ngir utaale ci ay soxna, ndax ñu bëree bëri ci lañ jaare ngir trouver si ay borom kër. Astu ak Sophie nag daal di kontaan lool, bëggoon profité bu baax a baax ci concours boobu ngir mën a gaña, ngir mën a fecc ci jouru festival bi, saisir seen occasion yooyu nga xamante ne moom lañ am ci bis boobu. Taxoon ñu nekkoon ci ay répétition yu métti métti, fu ñu toll rek dañ daan répété, waaye kër Sophie lañ daan répété. Nga xam ne Astu daf daan dem kër Sophie ñuy répété foofu, ndax Sophie, macha Allah, papaam Yàlla daf ko xawoon may, waaye yaayam dafa génnoon àddina, mu dëkkoon ak papaam ak tantaam ki nga xam ne moom la papaam takkaat ginnaaw yaayam. Waaye ki nga xam ne mooy Astu moom, ñoom seen am-am demewul noonu, ndax moom yaayam la dëkkaloon, papaam daf leen a abandonné depuis ba mu nekkee xale. Loolu moo taxoon Astu daf daan ñëw kër Sophie, ñu nekk ci ay répétition yu métti métti, nga xam ne dañ daan répété ba mu guddi, Astu daa di fanaan ba xëy, ñu continué waat di répété. Waaye benn jour dañoo répété ba guddi jot, ñu tëdd di nelaw. Sophie nelaw ba guddi bi xaaj, mu yeewu, waaye bi mu yeewoo gisul ki nga xamante ne ni moom mooy Astu. Mu daal di commencé nag di ko wër, mu woo ko ba soon gisu ko. Bi mu génnee ngir bër kaa wëri si biti, si la dajee ak Astu. Mu laaj ko: "Fan nga nekkoon?" Astu daan ne ko daf doon doxantu si biti rek, mais demul fenn. Si noonu lañ àndee daal di dem tëddiwaat. Ki nga xam ne mooy papay Sophie tamit daf daan toppatoo Astu bu baax a baax, di ko jox ay cadeau yu bëree bëree bëri bëri, di ko toppatoo, waaye bëgg ko lool. Astu tamit daf daan tagg ki nga xam ne mooy papay Sophie lu bëree bëree bëri, di ko wax ne ko: "Yow am nga sens boo xam ne man mësuma ko am." Waaye Sophie moom, papaam dafa jàpp ne dafa ko bëgg comme ni mu ko bëggee rek, moo tax mu koy toppatoo, ba tax na amu ci woon benn xel ñaar. Ci noonu lañ continuer seen répétition yooyu di ci avancé bu baax a baax a baax. Benn bis fekk booba guddi bi sori na, ñuy xuloo xuloo bu méttee métti ba dem sax di xeex. Nit yépp nag daal di génn di seetaan, waaye jaaxle loolu ndax musuñ leen a gis ñu mel noonu. Ci la ko ki nga xam ne mooy Sophie daal di koy tëkkoo nag, daal di koy tëkku ne ko: "Dinaa la rey, yow Astu, dinaa la rey." Astu tamit daal di am lu ko metti lool, waaye di jooy jooy yu metti. Ci la jëlee ay bagage am ngir dem ñibbi ci guddi gi, ngir mer goo xamante ne mere na ko xaritam, waaye xaritam bi tamit mere woon ko lool. Nit yi nga xamante ne ñoo ñëwoon tamit, kenn xamul lan moo xew, kenn xamul lan lañ jotee. Ci noonu lañ demaatee daal di tëddiwaat ñoom. Waaye bi ñu xëyee, mbir mu yéeme yéeme dafa xew ca dëkk ba, ndax dañoo fekk ñu rey ki nga xam ne mooy Astu, reyin bu ñaaw lool, daal di koy sànni ca wattu dex ba. Waa dëkk bi yépp nag daal di tiit, jaaxle, waaye seen xel yépp nag daal di dem ci ki nga xam ne moom mooy Sophie, ndax moom moo ko tëkku woon ci guddi gi. Sophie nag di jooy jooy yu metti, waaye di miim ak di wàttane reyul ki nga xamante ne mooy xaritam bi. Loolu lépp taxul waa dëkk bi gëm ko ci jooyam yooyu, ndax ñoom ñëpp mànkoo nañ ne Sophie mii moom moo ko rey, ndax bi mu koy wax amoon na ay seede te ñëpp fekke woon nañ ko. Ci noonu la mbir mi eggee ca borom dëkk ba, ñu daal di jël si ki nga xam ne mooy Sophie ngir nag laaj ko lan moo tax mu rey xaritam boobu, ngir atte ko. Waa dëkk bi yëpp daal di dajee, ñu daal di jël Sophie yóbbu ko ca buur ba, mu taxaw nag ngir ñu atte ko. Waaye buur bi mu laajee Sophie lan moo tax nga rey sa xarit bi, Sophie dafa jooy, daal di miim, waat ka ne reyul ki nga xamante ne moom mooy xaritam bi te mooy Astu. Waaye kenn gëmu ko, ndax borom dëkk bi daf na ko am nañ ay seede. Ci noonu la woowee seede yi nga xam ne ñoo fekke woon xuloo ba, ñoo fekke woon xeex ba, ak ba mu koy wax dinaa la rey, ñoom ñëpp ñu seede ne fekke nañ ko. Sophie nag daal di jaaxle, mënatul setal boppam te mënul miim. Ci noonu lañ ko jàppee, daat ne dañ koy tëj ay fan soog koy atte li nga xam ne mooy atte ba rey. Ci noonu lañ ko jëlee, daal di koy dem tëji ji, daal ne bu ko kenn jox lekk, bu ko kenn jox mu naan. Sophie nag daal di triste lool, am lu ko naqare ngir tuuma biñ ko tuumaal, waaye am lu ko naqare ngir li mu ñàkk xaritam. Biñ ko tëjee 3 fan nag, kenn attew ko, kenn def ko dara. Ci la yaayu Astu daal di ñëw si buur bi di jooy jooy yu metti, waaye di kaas ak di ñaxtu, ndax daal moom nee na mënut a comprendre ki nga xam ne moo rey doomam nekk di dund ba tey. Mu daal di wax buur bi nañu atte ki nga xam ne mooy Sophie atte rey, rey ko mu jeex benn yoon, ñu yam si. Buur bi nag daal di woo waa dëkk bi yëpp ngir ñu ñëw fekkee événement boobu. Ci la yebalee ay gardam ngir ñu dem jëli ki nga xam ne mooy Sophie ngir andi ko fi nga xam ne fi lañ koy attee. Waaye bi ñu demee fa nga xam ne fa lañ tëjoon Sophie, bi ñu eggee fekk ñu fa Sophie, ñu wër foofu yëpp gisuñu ko. Ñoom nag ñu daal di jaaxle, ndax xamuñu fan la war a mën a jaar, ndax fañ ko tëjoon am na sécurité boo xamante ne ni amul fenn fu mu war a mën a jaar, waaye ci bunt bi am na ay garde yoo xamante ne tamit bu génnoon dinañ ko gis. Ci noonu la ñu commencé nag di ko wër wër bu métti métti, Waaye ñu wër ko ci dëkk bi yëpp ba ci sax di génn dëkk bi, mënuñu gis ki nga xamante ne mooy Sophie. Ñu daal di nag jaaxle lool waaye am tiitaange. Ci noonu la ñu continuer wër bi ay jour, ay semaine, waaye gisuñu dara. Ñu daal di nag gën a jaaxle, dëkk bi yëpp nag daal di triste ndax xamuñu lan moo xew. Waaye borom dëkk bi daal di xalaat ne na woolu ki nga xamante ne mooy borom xam-xam bi, mooy ñaankat bi nga xam ne moo nekk si dëkk bi, ngir mu wax ko si mbiri Sophie ak Astu, lan moo xew ci diggante bi ak Sophie fan la war a mën a nekk ba mënuñu ko gis. Ci noonu la ñaankat bi xamalee borom dëkk bi que ne Sophie mi ngi fiñ ko jencoon ba tey, waaye ruu xaritam boobu moom moo ko protéger ba yéen mënu leen ko gis, ndax day bañ bu ngeen ko gisee ngeen rey ko. Borom dëkk bi nag daal di gën a jaaxle ndax xamul ki nga xamante ne nii moom moo ko rey, lan moo tax mu war di ko protéger. Waaye borom xam-xam bi xamal leen que ne am na mbir muy ñuul ci biir mu ñu war a leeral rek le balaa ñuy àtte ki nga xam ne mooy Sophie. Waaye mu jox ko benn affaire boo xam ne bu ko defee si fi nga xam ne fi lañ tëj Sophie, dinañ ko mën a retrouver waat, maanaam dinañ ko mën a gisaat. Ci noonu la joxee affaire bi borom dëkk bi. Borom dëkk bi daal di koy jox garde yi ngir ñu dem suy ko ca fa nga xamante ne fa lañ tëjoon Sophie. Waaye bi ñu ko tëjee, bi ñu ko defee, ñu daal di koy tëj, génn 5 minutes duggaat. Bi ñu ñëwee, fekk nañ fi ki nga xam ne mooy Sophie, waaye mu sonn lool, nekkoon ci état bu doy waar. Ci noonu lañ ko génnee ngir jéem koo faj ngir mu am force tuuti. Waaye borom dëkk bi daal di woo waa dëkk bi yépp nag ngir ñu ñëw ngir mu wax leen li nga xam ne moo am ci histoire bi. Waaye mu yónnee ci ki nga xam ne mooy yaay Astu mu ñëw. Noonu la yónnee ci ki nga xamante ne mooy papay Sophie ngir moom tamit mu xam lan moo xew ci mbir mi. Waaye ndaw li ba mu demee ci kër ñoom papay Sophie ngir yëgal leen que ne ñoom kat gis nañ Sophie, ci la fa fekkee mbir mu doy waar. Ndax dafa dem bay waaj a dugg ci kër bi, waaye mu dégg ki nga xamante ne mooy papay Sophie di xas jabar ji te mooy tantay Sophie ji, naan ko lépp yow la, yow yaa ko rey, soo ko rey lu woon tey du ma si ñàkk sama doom. Waaye tante ji mi ngi koy tontu, mi ngi jooy jooy yu metti, waaye tontu teewul mi ngi tontu jëkkër ji naan ko yow la, ndax yow yaa fekk sa xaritu doom nga di ko ngay génn ak moom ba di ko ëmbal, lépp yow la, problème yëpp si yow la jógee. Ndaw li nag daa di tiit bay lox, daa di daw ngir egge ji borom dëkk ba li nga xamante ne nii moom la dégg. Waaye ñoom ñi si biir yëguñ ne sax am na koo xam ne mi ngi leen dégg ci biti. Ci noonu la ndaw la demee ca borom dëkk ba ngir nettali ko li nga xamante ne moom la dégg ko ñoom papay Sophie. Waaye ba mu ko waxee borom dëkk bi, borom dëkk bi dafa yónnee ci saasa ay garde ngir ñu dem jëli ki nga xam ne mooy papay Sophie ak tante ji. Bi ñu leen jëlee, ñoom nag jaaxle woon nañ lool ndax xamuñu woon lu xew. Waaye ba ñu ñëwee, ci la borom dëkk bi woowee waa dëkk bi yépp ngir ñu teewee li nga xam ne moo xew ci mbirum Sophie ak Astu. Bi ñu ñëwee nag, nga xam ne ñëpp ñëw na, ci lañ waxee tante ji que ne xam nañ ne yow yaa rey ki nga xam ne mooy Astu. Ñu daal di koy laaj nag mbir mi nan la demee, waaye daal di koy xupp tiital ko ngir mu mën a avouer. Tante ji nag daal di tiit bay lox di pat pat yi. Ci la commencé nag di expliquer nan la demee. Mu ne leen moom dafa dégg guddi gi nga xamante ne ci la Astu ak Sophie doon xeexee xeex bu metti bi. Mu ne avant ñuy xeex daf leen dégg ñuy xuloo, waaye mu dégg Sophie di xas gi nga xam ne mooy Astu, naan ko yow yaa bon, lan moo tax ngay génn nag sama papa ba ëmb di la ci fekk. Tante ji nag nee na mu daal di mer lool, daal di am lu ko naqari lool. Waaye bi ñu xuloo ba nga xamante ne tàggatoo nañ, Astu topp guddi gi ngir dem ñibbi. Tante ji nee na ci la ko toppee ki nga xam ne mooy Astu, daal di koy dab si yoon bi, waaye daal di koy jam ay paaka ba mu dee, mu rey ko reyin bu ñaaw a ñaaw. Borom dëkk bi tamit daal di mer lool, daal di koy laaj lan moo tax avoué woon sa rey bi nga xamante ne ni moom nga ko rey, bañ koy teg ki nga xamante ne ni mooy Sophie. Waaye tante ji tontuwul benn yoon. Ci noonu la ñu jëlee ay daan teg leen ko ñoom ñaar ñëpp ak papa ji. Ñu daal di jël papa ji atte ko atte rey, waaye papa ji tamit ñu atte ko atte génne ko dëkk bi, ndax moom problème yëpp ci moom la bàyyi ko, ndax moom moo jël moroomu doomam di génn ak moom, mu nekkoon mbir mu ñaaw a ñaaw, mbir mu salte, mbir mu bon. Ci noonu la ñu setalee ki nga xamante ne moo di Sophie, waaye ñu xam ne tooñ nañ ko ndax moom tamit victime la ci trahison. Waaye Sophie tamit am lu ko metti lool, amoon naqar ci biir xolam. Mu nekkoon histoire bu triste bu yéeme lool bu xewoon ci dëkk booba. Ñuy jàng ci histoire bi nañuy bàyyi xel baat yi ñuy wax, surtout bi ñu meree, ndax benn baat boo wax te bàyyiwoo ci xel mën na la jural ay problème ak i gàllankoor yu bëree bëree bëri bëri ci li ci sa kanam. Aussi ñuy bàyyi xel que ne buy mburu mer rek daal di réagir ci saase, ndax loolu soo ko defee mën nga def action boo xamante ne mën nga tourner di ko réccu sa giiru dund. Loolu moo dal ki nga xam ne mooy tantay Sophie, ngir mer gu mu meroon moo tax mu toppoon xolam ba dem rey ki nga xamante ne mooy Astu, lor boppam, lor Astu, waaye loraale ki nga xam ne mooy Sophie. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi. Bu dee abonné gu leen aussi, ngeen gaaw abonné ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñi koy njëkk gis. Jërë ngeen jëf, ba baneen.